Min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax ci bi nu mayee nu fekkewaat sunu jataay bi, waaye di am mbégte bu baax itam ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy waa daayiratu Silkil Jawahir, ñëw ànd ak noonu jataay bi ak njàng mu tawfeex mi ak mu pasteefu mi nga xam ne maanaam moom bu demoon ba wax suba ci waxtu yi duñ ci tàyyi, duñ ci doyal. Yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla nangu. Njàng mi pasteefu na lool te tawfeexe. Yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla nangu. Daraja Sëñ Tuubaa. Sant nañ baax itam ci jataay bi ak ñëw gi ànd koog noonu. Di ci sant itam sëñ Maamun mi nga xam ne mooy bunt bi, sëñ Maamun Jéey. Jataay bi dañ ko daa def, yàgg nañ ko def, di ko liggéeyal sëriñ bi, di def ay waxtaan ci yoon wi ak lu aj ci yoon njubug sëriñ bi. Biñ ko tàmbalee léegi ëpp na 15 at. Dana am nag téere bu ñu topp, mooy téere bu Almuridi bi, moom la ñu topp. Waaye nii ab soññ la ci noonu itam ak wéttali la itam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax xadis boo xam ne bu am solo la, mat di bàyyi xel la, bu mat di jàngat la. Ma ne wax ne bada addiinu gariban wa sa yacuudu gariban, teg ci ne fa tuuba lil gurabaa'i, tuuba lil gurabaa'i. Maanaam diine ba mu tàmbalee, nee na ci tumuranke la tàmbalee. Tumuranke googu nag tekkiwut ci misaal mbooloo mu bari wala mu néew. Nit ki mën naa nekk ci biir mbooloo mu bari bu bari tumuranke, yéeg ak tumuranke, tumuranke ak biir, ndax léeg-léeg ñi nga bokkal jubluwaay mën nañoo néew. Man nga nekk ci biir mbooloo mi te fekk ñi nga bokkal jubluwaay ak ñi nga bokkal pas-pas néew ci, néew ci lool. Loolu day am. Ñi nga bokkal pas-pas nag, ñooñu rek ñoo la mën a wettali. Nit ki moom, rawatina am murit moom, genn bëgg lay am, benn jubluwaay lay am itam, muy Yàlla subhaanahu wa taala, te jaare ko ci biir sëriñ bi. Jubluwaay boobu nag léeg-léeg pas-pas boobu, maanaam murit bi mën naa nekk ci biir mbooloo mi te fekk mu wéet ci nag, wéet ci. Moo tax sëriñ bi xasida gi ngeen jàng léegi moom ko fàttali, mooy ala innani usni mi wax ne gariban raditu anil qahaari israada lil aida gariban faridan. Maanaam sëñ bi xam nga mooy garib bu njëkk bi. Fa tuuba nag lil xuraba, xuraba ñoo moom tuuba, tuuba fa tuuba lil xuraba yi. Am na bërëb yu bare bare yoo xam ni sëñ bi day melal boppam ci xurba googu yi. Lu mel ne yaakaar naa ci asiru yaa yaakaar naa la umuuri lahu fawwadtu wal qalbu tayyibun gariban lada al aadaai wa huwa basiru. Sëñ moom xurba googu da cee nekkoon, te moom mooy borom Tuuba. Te yonent bi wax ne tuuba lil xuraba yi, maanaam xuraba yi mooy ñi dëkk Tuuba, mooy ñi nga xam ne maanaam dañuy wéet daal, maanaam seen pas-pas ak seenu bëgg ak seenu jubluwaay. Tey mën nañu nekk ci biir mbooloo mi, waaye ñi ñu ko bokk leen du bari, te ñi bokk pas-pas rek ñoo ay mbokk, ñooy ànd itam, ñooy wéttalante itam. Nit ki mën naa nekk fii ci Daaru Muxti, ñi nekk fa Tuuba, te fekk ñoom rek ñooy wéttalante. Kon nag loolu yéen maanaam seen jataay bi loolu lay def ci noonu, ak wéttali la, ak wéttali la ci noonu. Kon xam naa dañuy def jataay bi neen ko baaxoo defee rek, ak buñ noppee nag bu ko defee daanañ def ay laaj incha allahu taala. Du yàgg daanaka, waxtu rek du ko ëpp sax, du mat, mën na ko bañ a waxtu bu soobee Yàlla. Kon noo ngi tolloon ci di wax ne wird, maanaam tasawuf ak yoonu murit rek, dafa am ay cosaan yoo xam ne moo ko ak ay ponk yoo xam ne ñoo ko téye. Jëmmi tasawuf ci la ak murit taxaw. Jëmmi maanaam tasawuf nag dafa am ay usool yoo xam ne moom la suñu wax maal usooli lati nu mu ko waxee tan fi ruunaati. Maanaam usool yi nag mënta ñàkk, cosaan yooyu yi nga xam ne tey nit ki wala murit bi.
Ci la mën a jaare ngir mën a àgg ca boromam subhaanahu wa taala. Usul yooyu mënta ñàkk. Dañ gaa ñu baax ñi yàgg nañu wax ne laa wusula illa bil usul, maanaam wusul mënta am te usul yi sàmmoo ko. Usul yi nga xam nag mooy ponk yi nga xam ne tey ci ngay mën a ngoy jàpp ci ba àgg ci Yàlla. Ndax dox jëm ci Yàlla, niñ ko xamee, doxub xol la, doxub xol la boo xam ne benn jubluwaay la am, mooy sun Borom tabaraka wa taala. Dox boobu nag Yàlla moo nu ci woo, ndax moo ne fa firru ilallahi, daw leen wut si ma. Bu ko dee doxin wi day wuute, jéego yu wuute, waruwaay yi wuute. Sëñ Tuubaa nag moom mooy waruwaay wi gën a gaaw ci gaañi, ndax nit Yàlla yi ay waruwaay lañ. Xam nga suñu Borom sax wax na ne lahum darajaatun ci Alxuraan, lahum dara, waaye am na fu wax ne hum darajaatun, hum darajaatun. Maanaam jëmm yi koo ci ànd rek day wuuteeg nga ànd ka ci des, ndax ànd ci yoonu Yàlla maanaam ruux yi ñooy ànd. Ruux yi nag bu fekkee ne nit ki jaayante nag tey ab sëriñ, kooko jaayanteeg jaayante Sëñ Tuubaa mi mel ne ruux yoo xam ne dañ leen lëkkale ñu aju ca sëñ ba, maanaam sëñ bi fu mu jëm da leen di yóbbaale. Loolu mooy doxub gaa yi. Ba tax na ki nga àndal mu di sab sëriñ, kooku moo lay ñotti, moo lay xëcc, nga xam doo doxee sab sago, doo doxee sa sago. Loolu moo tax ñuy wax jaayante. Jaayante loolu lay tekki, mooy maanaam da ngaa jaay sa bopp Yàlla, waaye ànd ceeg nag sëriñ bi. Bu ko dee sag ruux nag bokk na ci jeexiti jaayante, mooy sag ruux lay jël aj ko ci ruuxu, dégg nga, càllale gi mooy ki nga jaayanteel, kam jaayanteel, kam jaayanteel. Bu ko dee nag Sëñ Tuubaa daana wax ne képp koo xam ne nekk nga ci càllala goo xam ne yonente ba nekk ci boppam, ndax Sëñ Tuubaa yonent Rasulullahi la jaayanteel, xam nga, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na képp koo xam nekk nga ci càllala googu ba noppi nag di sikk sàkk ne Rasulullahi mi ngi lay teg bët, nee na boo ci amee sikk sàkk rek, nee na loolu suu adab la maa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mboolem ñi nekk ci càllala gi, ña ca bopp ba dañ leen di teg bët, di leen dimbali, di leen xëcc. Yow sab dox mën naa yeex, waaye ñoom ñoo lay yóbbu, ñoo lay xëcc, ñoo lay yóbbaale. Waaye nag li nga xam ne mooy gasoil bi nga xam ne mooy dox bi nag mooy zikr, mooy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu moo tax, loolu moo indi wird yi, mooy indi itam dogi alquran yi nga xam ne moom la sëñ bi daa digle, nga xam ne dafa wax ne maanaam alquran moom daa bokk ci dundu murid gi. Nga xam ne tey nit ki mënta ne maanaam kullu muridin bi yaluzu fal yudim, xam nga loolu ndigal la, fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xadru si, man ndigal sëñ bi la. Noonu it la digale zikr, noonu la wute am itam wirdu woo xam ne suñu borom mag ko jox subhaanahu wa taala, digal ko itam mu jox ko mboolem, dégg nga, ñim jaboote. Ba moo tax mu digle ne képp koo xam ne aju na ci man, moo xam góor nga wala jigéen, diirub nga ne ci kaw suuf, digal naa la, dégg nga, nga jël wirdu wi di ko jëfandikoo. Wirdu nag maanaam suñu jotaay bi buñ ko tàmbali waxtaan ba léegi, luñ ciy waxtaan faw ñu jéem ko maanaam delloo ca cosaan ya ak cislaay yi, dégg nga, ndax jotaayu murid lañ ko tuddee, jotaayu murid lañ ko tuddee. Bu ko defee moo tax lépp loo xam ne am na ci murid gi wala luñ ci jëfe rek, yàgg na ma wax ne génnut, maanaam dafa bokk ca la fi la Yàlla subhanahu wa taala digle woon ci alxuraan, yonente bi indi woon ko. Maanaam Sëñ Tuubaa loola rek la yeesalaat, lañ génne woon te bokk ci mu dugalaat ko, ndax lislaam daa yàgg te bari yu ci jaar, loo xam ne itam dugaloon nañ ko te bokk ci mu génne ko. Ba tax na lépp loo li nga gis sëñ bi di ko jëfee daal te di ko digle, loolu mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ahmaduhu wa jaada bi tawxidi wa axawayhi sunnatil waxidi. Maanaam sunna si yonente bi mooy nga boole imaan ak islaam ak ihsaan, dégg nga, mooy tawxid, fiq, tasawuf, nga xam ne mooy ussu tariqati bi. Sëñ bi biñ ko laajee yoon wi, bi ko tubaab bi laajee yoon wi fan la tege, wax ne ussu tariqati al imaanu bi tawxidi wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tawxidi. Kon loolu mooy kii zikr nag mooy waruwaay wi. Sëñ Abbas Mbakke mu baax ma radiyallahu anhu, keroog bi may yeesalal wirdul maaxuus waxoon na ma ne Sëñ Abdou Lahat mas na ko wax ne maanaam waruwaay yi, maanaam ni ci avion mel nga xam ne moo ci gën a gaaw ab dox, noonu la wirdul maaxuus muy wirdu Sëñ Tuubaa bi noonu la mel ci biir awraad yi, noonu la mel ci biir awraad yi. Xam nga avion moom moo gën a gaaw ci waruwaay yi. Avion moom 1000 kilomètre mën na ko moom lay dox ci heure, ci benn heure léeg-léeg, wala lu ko ëpp sax, xanaa 1000 kilomètre par heure. Xam nga kooku moom moo gën a gaaw ci kii. Noonu mu ci mel nag nga xam ne moo ci gën a gaaw ab dox, noonu la war, noonu la wirdu Sëñ Tuubaa yi, dégg nga, ak mboolem azkaar yi ci yoon wi rek, tariixab sëñ bi rek, boo ñu ko waxee mboolem xasiida yeeg azkaar yi ci yoon wi yëpp da ci tabbi. Moo tax ànd ak sëriñ bi Mooy li am solo, dara ëpp ko solo itam ci biir diine ji. Maanaam ak murit moom yàgg na wax ne mooy li gën a kawe ci dundu lislaam. Ak murit mooy li gën a kawe ci dundu lislaam. Waaye ànd ak sëñ bi nag, suñu classe gi yëpp dañ koy woote. Xam nga sëñ Abdourahmane bu baax ma dama daa wax ne kam man yuraddidu Bamba Bamba wala yuharriku saakinan fi nahjihil marsumi. Maanaam nee na ñëpp xam nga dañuy woote sëñ bi moom, waaye xam nga am na ñoo xam ni ànd gi ñu ànd ak sëñ Tuubaa dëggal nañ ko, wéral nañ ko, te ngooy nañ ko mu ñor leen, te amuñu lenn luñ ci bàyyi xel. Waaw, jàpp nañ sëñ Tuubaa te dara mën leen a teqale ak moom, dara mënta yëngal itam seen pas-pas. Loolu mooy ànd gi gën a wér moom. Am na ñoo xam nag ànd gi ñu ànd ak sëñ Tuubaa àndub intérêt la, xam nga dama Yàlla jégal, nga xam ne ñoom xam ne sëñ bi moom maanaam ci boo ànd ak moom ci àdduna si, ndax sëñ Basiru daanaka wax, sëñ Basiru nee na mosuñoo gis ko ànd ak moom maanaam dellu say bokk ñu ñee leen ci genn wet. Waaw, suñu borom daa am da leen defal tawfeexi àdduna. Xam nga am na ñoo xam ne wetu àdduna googu fi ne maanaam bokk na ci leen booleeg sëñ bi. Am ñoo xam ne alaaxira mooy maanaam bëgg a tàbbi àjjana. Dégg nañ sëñ boo ànd ak moom na nga tàbbi àjjana, ñu ñëwaat ko. Xam nga ñooñu ay intérêt, loolu intérêt la. Xam nga maanaam fekk nag li sëñ Tuubaa daa tudde xubbu zaati mooy mbir mi dëgg-dëgg, mooy ànd goo xam ni benn intérêt lanu ko, mooy da nga ànd ak moom ngir ne mooy moom rek. Jekk ci li sëñ Abdou Samad mu baax bi, sun baay bu baax bi, moom suñ Modou Balla lim daa wax ne nee na sëñ maanaam yomal xiyaam mu demoon sëñ bi ci mbaaxam mën naa wax ne mën naa ñaan suñu borom ne ko mboolem lu waay def daal ci ab sawar nañ ma ko sëf, waaye ñëpp tàbbi àjjana, man dem sawara. Waaye sëñ Abdou Samad nee na buñ ci àggee sawara sooje sëñ bi ne maanaam bu loolu amoon sawara sooje sëñ bi ne moo may dàqal àjjana, maanaam fa moom, ndax nee na àjjana boobu sëñ Tuubaa nekkul sawara koy dàq. Xam nga boobu kooku àndut ak moom ngir bëgg a tàbbi àjjana, àndut ak moom ngir ragal sawara, maanaam da ànd ak moom ngir na sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa. Loolu na sëñ mooy ànd bi gën a wér. Moo tax àndu murid yi yàgg naa ko misaal ci mi ngi mel ne ñu bokk oto rek wuti Touba. Am na ñoo xam ne fi ne duñu àgg Touba ndax Mesere lañ jëm, am ñoo xam ni dégg nga Daaru Rahman lañ jëm, am ñoo xam ne bu ñu demee Touba jumaa ja taxu leen a jóg de, marché ba moo fa lañ jëm ak garage ba. Maanaam kenn ku ne fa ñi bokk ak jubluwaay nag ñooy bokk ak ñi nga xam ne jumaa ja ak jëmmi sëñ ba moo leen tax a jóg, ñoom ñooy dem ba ànd ba àgg. Am na ñoo xam ne ci yoon wi lañuy wàcc. Loolu adduna gi sax noonu la fi ne, mboolem ñi ngi àndal fi ne, ñi ngi àndal ci say mbokk ak ñu mën a doon fi ne, bu ngeen bokkut ak jublu du ngeen bokk ab teeruwaay. Ba tax na jublu googu nag mooy ak murit, jubluwaay dégg nga googu mooy murit. Léegi nag loolu foofu la moom loolu lañ doon waxtaane, doon ko laytaale nag jëmmi zikr. Zikr moom maanaam bu ñuy wax wird, zikr mooy ci la taxaw, ndax ab dog la ci zikr. Zikr waxoon nañ ci lu bare bare bari. Tey jii nag nu bëgg a wax tuuti ci yenn mbir yoo xam ne laal na ci zikr. Zikr bokk na ci waxtu yi. Waxtu zikr ma ne tudd Yàlla mooy loo xam ne amul waxtu. Te ne julli dañ ko wutal waxtu, wutal ko waxtu yoo xam ni maanaam boo ca àggee sañoo julli, nga xam ne dañ koy sib. Am heure boo xam ne jamono joo xam ne bu ñu àggee sax day xaraam, moom doo julli, sañoo julli, boo jullee def nga lu xaraam. Dégg nga koor noonu, koor am na bis yoo xam ne tey buñ ci àggee dañuy aaye ko woor, xam nga xam ne boo ca wooree def nga lu xaraam. Maanaam jaamu Yàlla yépp am na nu ko suñu borom tërale noo xam ne daa am nuñ koy defee, am waxtoom, am jamono yuñ koy def, am jamono juñ ko digle ak joo xam ne tey boo ko ci defee aaye nañ ko. Ba mu des zikr. Zikr moo amul waxtu moom. Zikr mooy loo xam ne amul waxtu. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa ala junubikum wa ala junubihim. Maanaam jamono ju ne mën nga ko def, waxtu wu ne mën nga ko def, amul waxtu. Dégg nga, waaye nag ànd ak loolu lépp nag am na waxtu ñu ko gën a taamoo yoo xam ni mooy waxtu yi nit Yàlla yi def di def maanaam wërdi yi, mooy ginnaaw suba, ginnaaw jullit suba ak ginnaaw jullit takkusaan. Loolu alquran sax moo ko njëkk a tudd, xam nga maanaam ci suba geeg ngoon gi, loolu alquran moom moo ko njëkk a tudd waxtu yooyu. Lu mel ne li wax ne yaa ayyuha alladina amanu zkuru llaha dhikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asila. Waaw, mooy suba ak ngoon. Wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi, mooy suba ak ngoon nga xam nga. Wadkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashiyi wal ibkaar, ak wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla gurubiha, maanaam balaa jant bee fenk ak bala moo sox. Xam nga loolu mooy waxtu yi ñu def wérd yi. Xam nga man yàgg na maa wax ne nit Yàlla yi lépp loo gis ñuy def, xam ne loolu mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li wér ci alxuraan itam. Waaye dañuy gis ñoo xam ni maanaam duñ yem ci loolu, waaye waxtu maanaam wutal gi ñu wutal waxtu zikr sax dañ la koy bëgg a aaye. Fekk ñoom ñoo xamul, ñoo jàngut, xam nga maanaam ñoo yow li koy def leer na ci yow te wér na.
Wa min al-layli fa sabbihu wa idbaara sujudi. Loolu bari na lool ci Alxuraan, nga xam day taxdiid, day wax ne suba gi ak ngoon gi. Bu ñëwoon ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na xadis boo xam ne ñëpp muttafaq alayhi, maanaam Buxaari ak Muslim yëpp nettali nañ ko. Mooy xadis bi soxna Aysa radiyallahu anha nettali ne yonent bi kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama yadkuru llaha ala kulli axyaanihi, ala kulli axyaanihi. Nee na yonent bi daana tudd Yàlla ci jamono yëpp ak anam yëpp, nga xam ne anam yëpp la daa tudd Yàlla. Am na itam beneen xadis boo xam ni Tabaraani, imaamu Tabaraani moo ko nekk, ak Abdurazaq. Abdurazaq mooy sëriñu Ahmad ibnu Hanbal, mooy borom musannaf bi, ak Ibnu Abi Shaybata. Ibnu Shaybata yaakaar naa ci sëriñu Buxaari la bokk, ak ku mel ne Baxawi. Mooy xadis bi wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne: la an usalliya subha thumma ajlisa fi majlisin adkuru llaha xatta tatlua samsu ahabu ilayya min shaddin ala jiyaadin fi sabilillahi xiina usalli subha ila an tatlua samsu. Wax ne nee na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne bu ma jullee suba toog di tudd Yàlla ba jant bi fenk, nee na moo ma gënal jihaad ci yoonu Yàlla, maanaam war sama fas di jihaad ci yoonu Yàlla. Dégg nga, maanaam ci diggante boobu, xam nga kooku. Kon am na beneen xadis boo xam ne moom it Abu Daawuda moo ko nettali, as-Sijistaani borom sunan yi, moo wax ne: la an aquda maa qawmin yadkuruuna Allaha taala min salaati algadaati xatta tatlua alchamsu ahabu ilayya min an uctiqa arbaatan min waladi Ismaila, wala an aquda maa qawmin yadkuruuna Allaha min salaati alasri ila an taghruba alchamsu ahabu ilayya min an uctiqa arbaatan. Dégg nga, maanaam foofu daa wax suba gi, wax ngoon gi. Nee na suba ma julli suba toog di tudd Yàlla ba jant bi fenk, nee na moo ma gënal, dégg nga, goreel ñeenti jaam. Daal ne ngoon gi itam ma julli takkusaan toog di tudd Yàlla ba jant bi so, ne moo ma gënal, dégg nga, goreel ñeenti jaam. Loolu Bayhaqi nettal na ko ci geneen anam ak Ibnu Sunni. Mooy wax ne moom it mën naa ko wax ci wolof rek, moo dafa wax ne wala mooy la an ajlisa maa qawmin yadkuruna Allaha min salaati alghadati ila an tatlua shamsu ahabu ilayya mimma talaat alayhi shamsu, wala an ajlisa maa qawmin yadkuruna Allaha min salaati alasri ila salaati almaghribi ahabu ilayya min an uctiqa thamaniyata min waladi Ismaila, diyatu kulli rajulin minhum 12,000. Mooy nee na ma toog ànd ak aw nit. Loolu moom xam nga du tudd sax moom, du tudd Yàlla moom kese, waaye mooy nii nga def kuréel xasida. Xam nga xasida zikr la, mooy zikr bi gën a kawe, kitaabati zikrun wa shukrun, ni ko sëñ bi waxee. Waaye yonent bi wax ne ma ànd ak mbooloo di tudd Yàlla biñ jullee suba ba jant bi fenk, nee na moo ma gënal mimma talaat alayhi samsu, mboolem li jant bi tàmpe ci kawam buñ ko dajale woon, muy alal ak lu mu mën a doon lépp dajale jox ma ko, nee na lee ma ko gënal. Xam nga loolu sëñ bi am na solo. Nee na ngoon gi itam biñ jullee suba, biñ jullee takkusaan ba keroog julli timis, nee na goreel juróom-ñetti jaam yoo xam ne jaam bu ci ne tey buñ xooloon diyaam, maanaam boo ko faatoon ñu de laaj diyaam, diyaam dana toll ci 10,002, 10,002. Nee na loolu itam maanaam toog diggante takkusaan ak timis di ko tudd Yàlla moom ko gënal. Kon loolu ak yi ni mel day wane ne kon jëmmi waxtu yi tudd Yàlla ak wird yi, waxtu yi ñu ko wutal, maanaam loola cosaan la ba nga bàyyi ko ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wird yi sax moom moo leen ko jox ñoom seeni borom ci lu amul benn sikk sàkk, ni ko sëñ bi waxee, yaqadatan laa manaaman. Waaye ba mu leen koy jox it moo ci boole waxtu yi ñu ko war a def, nga xam day am muxtaar am daruri, ñu di ko def bu jant bi maanaam njël, bu dee wirdu maaxuus njël ba jant bi fenk mooy muxtaaram, daruri ji moo dem ba zawal. Bu dee ngoon gi bu ñu noddi takkusaan ba noddu gee, waaye daruri ji dem ba maanaam njël ga ca toppaat. Kon maanaam waxtu zikr am na yuñ ci gën a taamu, waaye amul nag waxtu wuñ ko aaye moom. Waaw, anam gune itam mën nga ko defee zikr. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, fa ida qadaytum salata fadkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Maanaam mën ngaa taxaw di tudd Yàlla, mën ngaa toog, mën ngaa tëdd, anam gune mën nga ko defee. Xam nga julli sañoo tëdd di julli, maanaam te dara jotu la, xam nga sañoo ko. Koor itam daa am nuñ koy defee, leen lu ne am na anam guñ ko defee, waaye tudd, maanaam tudd Yàlla moom dañ koo boyal moom. Fi ne moo tax Alquran fu mu ko tudd rek kasiiran lay wax, zikran kasiiran, mooy na baree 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 bare. Waaw, Wa dakaru llaha kathiran wa dakara llaha kathiran wa dhakirina allaha kathiran udkuru llaha dhikran kathiran kathiran mooy na bari. Kon loolu ak wet la ci zikr. Am na meneen mbir itam moo xam ne mu mat a bàyyi xel la, mooy dafa am lu ñu tuddee zikrul aamati ak zikrul xaasa. Dégg nga, maanaam zikr boo xam ni maanaam ñëpp ko bokk, nga xam ne jullit ñëpp ko bokk, mooy ndigal li suñu borom waxe wax ci alxuraan ne uzkurullaha, maanaam ndigal lépp, ndigal ñëpp ko bokk. Waaye ci biir ndigal loolu yi nga xam ne ñëpp ko bokk nag, dafa am zikr isnu xaas, ñoo xam ne tey rasul lay ci moom moo leen ber joxal leen ndigal loo xam ni bokkut ak lim jox lépp ñëpp. Nam ko defee Seydina Ali ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne danañ ci ay misaal bu soobee Yàlla. Maanaam talqin sax bokkut ak li ñuy wax lii, talqin danañ ci ñëw. Talqin yonente bi moo ko jàngale, maanaam man ni ñuy joxe aw wird nga xam dañ la koy talqin, dañ la koy sax noonu. Yonente bi noonu la ko defee Seydina Ali, noonu la ko defee ñu bari itam saxaaba yi, yoo xam ne talqin na jamaayan ci mbooloo, def na ko itam par kenn. Waaye zikr ci boobu nag dafa am zikrul am, zikrul am ak zikrul xaasa. Zikr boo xam ni ñëpp ci maase, dégg nga, am ndigal, jullit ñëpp, nga xam ne amul fenn fooy laaj ndigal. Am zikr boo xam nag moom maanaam daa aji isnu xaas, isnu xaas, ñaar yooyu bokkuñu. Zikru am bi nga xam ne am la, nga xam ne ñëpp ci maase am ndigal, loolu mooy moom boo koy jëfandikoo tuyaaba ngay am. Boo jekkee rek jël téere yi ak kii ak maanaam dégg ñu ne lii baax na nga di ko def, loolu di nga am tuyaaba la ca suñu borom diggee ci ay tuyaaba di nga ko am. Loolu mooy zikr bi nga xam na nga koy def ànd ak nag say melo dara du ci soppiku. Melo biir lu mel ne rëy, mën nga rëy, mën nga ànd ak ngistal, mën na ànd ak naw jët, naw jëf ak lu mel ne waru ak yu ne demee yooyu, man nga ànd ak moom di wéy. Bokkut ak zikr bi nga xam ne mooy wirde yii nag, nga xam ne tey moom mooy zikrul xaasa, nga xam ne moom dafa am nuñ koy defee, mu am ay lim ñu di la ci jox ndigal itam, nga xam ne daa moo gaaw ci anam guñ koy defee itam, ay teggin yu muy àndal yoo xam ne boo ko defee noonu moo gaaw ci soppi, dégg nga, sa meloy biir, génn ci yow mboolem jikko yu doy waar yi ak yi nga xam dañ ko baaxul, dugal ci yow mboolem jikko yu baax yi. Mooy taxliya ak taxliya, nga xam ne moo gaaw ci nga génn ci lëndëmu matérialisme. Xam nga doomu aadama li ko tënk du daal lu way matériel, mooy adduna bi nga ne lu ne nga xool ko, lu ne nga gis ko, loolu day def lëndëm ci sa xol, day taxit day def barrage itam sa digganteeg suñu borom. Maanaam xol du dara lu may ab seetu, ni ma koy waxee, mi ngi mel ne ab seetu bopp. Maanaam seetu bi boo ko jëmalee ci garab yi, garab yi képp ci tàmpe, boo ko jëmalee ci miir bi, miir bee ci tàmpe, boo ko jëmalee ci suuf si, suuf see ci tàmpe, boo ko jëmalee ci photo Sëñ Tuubaa bi nag moom Sëñ Tuubaa rek a ci tàmpe. Léegi nag daa am ñoo xam ne ngir nga wëlbati ko ba mu jëm ci Sëñ Tuubaa, loolu mooy seen jafe-jafe. Loolu nag zikr moo ko def. Xam nga zikr mooy fexe ba wëlbati xel mi ba nga xam ne Yàlla rek subhaanahu wa taala mooy teew ci xol bi, mooy teew ci xol bi, moo koy dëkk. Loolu nag zikrul xaas, zikrul xaas la, dégg nga, zikrul xaas moo ci gaaw. Xam nga loolu sëñ bi wax na ko ca Silkul Jawaahir, wax na ne maanaam zikr bu fekkee ne amoo ci isnu, amoo ci ndigal, ndigal xaas, ndigal nag day aaji kala ko jox, moom it day am ndigalul jëfe ak joxe. Jële woon ko ci ko amoon ndigalul jëfe ak joxe ba càll ko àgg ci sëriñ ba, mu àgg ci, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Buum googu nag boo ko amut, maanaam sëñ bi nee na yaa ngi def rek zikr bi nga xam ne moom la suñu borom digle ci alquran, da nga ci am tuyaaba nag. Waaye yii gaa yi wax, gaa yu baax yii ñu jànkonteel yooyu moom doo gaaw a àgg, doo gaaw a jànkonteel moom, doo gaaw a àgg ci yooyu. Maanaam isnu xaas loolu lay jëriñ, dégg nga. Kon loolu itam lu ci mat a xam la. Am na meneen mbir itam moo xam ni xëy na ngir bañ a guddal jotaay bi tey mas na ci wax, mooy zikr mooy jaamu Yàlla mboolem mbindeef yëpp. Maanaam am na mbindeef yoo xam ne, xam nga julli du ñëpp koy def. Am ñoo xam ne dañ julli, waaye am ñoo xam ne duñ julli. Bu dee malaayka yi fi ne, am na ñoo xam ne dañuy julli, waaye am ñoo xam ne duñ julli, dañuy sàbbaal seen borom. Am ñoo xam ne dañuy sujjóot rek wëy, am ñoo xam ne dañuy taxaw di def leen. Am na kenn ko la suñu borom dénk. Waaw, fi ne donte julli sax zikr la, aqimi salaata li zikri, waaye zikr nag mën nañ ne moom lañ ja mbindeef yépp di def. Loolu alquranul karim ak ci sunu yonte bi buñ ko seetloo dañuy gis ne maanaam suñu borom wax na ne kullu lahu qaanituna, ñëpp ko jaamu. Maanaam boo amee ñu bañ jaam, ñoo xam duñ jaamu Yàlla wala ñu woyofal ko, mooy doomu aadama yi ak jinne yi ak lenn ci jinne yi.
Waaye ñëppay jaamu Yàlla, mbindeef yëpp. Léegi nag yusabbihu lahu samawaatu sab'u, asamaan yi xam nga tasbiix la ñuy def, mooy dañuy sàbbal suñu borom. Xam nga loolu ñu ngi zikr, xam nga. Dégg nga, wal ardu, suuf si itam, ñi suuf si itam day def zikr, xam nga. Wa man fiihinna, maanaam ñi ne ci biir suuf si itam ak ci asamaan si ñëppay sàbbal suñu borom. Dégg nga, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuuna tasbihahum innahu kaana xaliman gafura. Maanaam ñëppay sàbbal suñu borom. Fi ne sa jëmm ji sax yow, maa ab yéefar fi ne mën naa wedd Yàlla, waaye jëmm ji day sàbbal Yàlla, maanaam xol bi moo du nangu. Waaw, mi ngoog. Moo tax maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, alayhi wa alihi wa sallam, Ibnu Sunni nettali na xadis boo xam nee na daana wax ne maa tastaqillu shamsu fa yabqa shay'un min xalqillahi illa sabbaxa Allaha bihamdihi illa ma kaana min ashayatini wa aghbiyaai aadama, bani aadama. Maanaam seytaane yi ak ñi nga xam ne maanaam dañoo réer ci doomu aadama yi képp, nee na ñoo dul sàbbal suñu borom, ñëppay sàbbal Yàlla. Loolu buñ ko doon tënk mën nañoo gis malaayka yi ñoom suñu borom wax nañu ne dañuy sàbbal Yàlla. Wa lahu man fi samawati wal ardi wa man indahu, wa man indahu mooy malaayka yi, laa yastakbiruuna an ibadatihim wala yastaxsiruuna yusabbixuuna allayla wannahaara laa yafturuuna. Maanaam ñoom duñ amuñu waxtu wu ñu bàyyi, waxtu wu ne ci sàbbal Yàlla ak zikr ci lañ tudd Yàlla ci lañ ki. Moom la Sëñ Tuubaa daa doon wax ne bal hum ibaadun mukramuuna kulluhum wallaha laa yaasuuna ma amarahum taamuhum dikrul ilahi wa sharaab tax tasbixuhu fi kulli xiinin lartiyaab. Maanaam malaayka yi ñoom bañeen ko seenu dund mooy tudd Yàlla. Boo ñëwoon ci jinne itam, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mas naa wax ne daa ñëw jàng suura, maanaam ci jàkka ji ñëpp teew, mu jàng suuratu Rahman. Suuratu Rahman la jàng ba mu àgg, gaa yëpp ne tekk, kenn yënguwut. Mu ne leen: yéen de wuute ngeen ak jinne yi. Jinne yi de ba ma leen jàngalee saar wi, maanaam jataay bépp yëngu. Aaye bu ma wax rek ñëpp dañuy seen xol day yëngu. Xam nga jinne, xam nga am na ñu am pëstéef, xam nga loolu pëstéef, màndargam pëstéef la, xam nga maanaam xol bu yëngu, loolu borom xol la koy def, xam nga. Daal ne laqad qara'tuha ala al jinni laylatal jinni fa kaanu ahsana mardudan minkum. Waaw, ne leen nag kuntu kullama ataytu ala qawlihi fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaani qaalu laa bi shay'in min ni'amika rabbana nukadibu falaka alhamdu. Nee na saa yu ma waxee fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaani, nee na ñoom ñëpp seen xol day yëngu, ñu ne daa nun day laa bi shay'in min ni'amika rabbana nukadib, maanaam amuñu lenn lu ñu weddi ci xéewal Yàlla yi ak lim nu defal, falaka alhamdu. Buñ gisee jiba lu mel ne montagne moom suñu borom moo nu waxal ne wa saxarnaa maa Daawuda al-jibaala yusabbihna wa tayra wa kunna faa'ilina. Maanaam montagne yi dañuy sàbbal suñu borom, te Seydina Daawuda sax dañ daa ànd ak moom de di sàbbal suñu borom. Wa laqad aataynaa Daawuda minna fadlan yaa jibaalu awwibii ma'ahu. Maanaam dadaa daaj, day daaj, day daaj de, day daaj, maanaam tudd Yàlla gu goo xam da koy daaj. Seydina Daawuda doon ko neex kaddu. Dégg ñuy wax misma mazamiru ali Daawuda, mazamiru da mismar min mazamiri ali Daawuda. Maanaam dafa doon ku neex kaddu, bu daajee nag montagne ñoo koy tontu, ñooy aw. Mu nee na mu nekk loo xam ne kii man na, maanaam zikr boo xam ne kenn mësu ko dégg. Boo ñëwoon tey ci waaw, fi ne loolu bari, loolu bari na, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne ba ci xeer yi, xasa li ñuy wax xasa, maanaam doji ndaw yi fi ne yëkkati na ko, ñu ñëpp dégg, maanaam saxaaba yëpp ci dégg muy sàbbal Yàlla ak di ko ak di tudd Yàlla subhanahu wa taala. Bu ñëwee ci dënnu yi nasaran, masalan dënnu gi, xam nga suñu borom wax ne yusabbihu raadu bihamdihi, maanaam dañuy tudd Yàlla di sant Yàlla ak di sàbbal suñu borom, wal malaikatu min xiifati. Sayyidina Abdullah Mas'ud daana wax ne bu dee ñam wi neen daanañ bokk ak yonente bi aw ñam, maanaam nee na jataay bépp dégg ñam wi ci bopp, ñam wi ñuy xewloo muy sàbbal Yàlla, ñëpp di ko dégg. Xam nga yëkkati na, maanaam tibb na suuf def ay doj, ay xeer yu ndaw, maanaam bi mu ko tibbee ñëpp dégg suuf si di sàbbal Yàlla, di wax ca kaw de, ñëpp di ko dégg muy tudd Yàlla ak di ko sàbbal. Mu teg ko ci loxol Seydina Aboubacar, mu continuer day teg ci suuf, joxaat si, yëkkatiwaat teg jox Seydina Aboubacar, ñëpp dégg muy sàbbal. Mu def ko Seydina Omar noonu, mu def ko Seydina Ousmane noonu. Ña ca des nag ku mu ko jox nag du sàbbal ci sa loxo. Te loolu maanaam suuf si nga dégg de, maanaam ñëpp dégg kaddu gi. Xam Sëñ bi lu yéemee ngi noonu, moo tax xam ne ñoo ñëpp sëñ bi dañuy dund, xam nga, te dañoo maanaam suuf si ci la dëkk, waaye nekk gi mu loxo nekk ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak maanaam tawfeexi jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo tax xam nga mu bëgg ba wax ca kaw ñëpp dégg. Am danaa ko misaal bi ne ci dartub garab boobu nga xam ne tey yonente bi da ci daa taxaw di xut ba, xam nga, waaw, yonente bi néegam daa ubbi ko ci jàkka ji, moo saa génn rek day ñëw ci dartub garab gi taxaw di teg ci loxoom di xutba di wax ñëpp dégg. Benn bis nag am maanaam ku ko wax ne buñ la defaraloon am mimbar, ne ko gis nañ ko ci bërëb, mu nangu ñu defaral ko mimbar. Bi mu ñëwee nag ajuma ji njëkk a jot, nga xam daa génn néegam romb dartub garab bi ñëw taxaw ci mimbar bi, maanaam dartub garab bi ci moom ñëpp dañoo dégg, jàkk jëpp dañoo dégg mu yuuxu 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 yu métte métte métte, ndax yonente bi da ko daa jege teg ko loxo te tey romb na ko fi dem feneen, sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam loolu nag mooy positif, xam nga, maanaam ñoo ñëpp ñoo am positif lañ. Maanaam positif doomu aadama rek mooy am ñoo xam ne amuñu maanaam yëg-yëg daal, yëg-yëg yooyu noonu mooy jaamu Yàlla dëgg-dëgg. Feneen di julli yoo xam ne julli automatique daal, nga xam da ngay sëgg ma ànd ak benn ma li ñuy wax masaa'irul ubudiyya. Loolu maanaam Yàlla soxla wu ko, xam nga, Yàlla yëg-yëg xol yooyu la soxla. Moo tax nag boo gisee léppay sàbbaal Yàlla, léppay zikr. Asamaan si waxoon naa ne suñu borom wax na ne yusabbihu lahu samawatu sab'u yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi lardi al malik al quddus. Bu dee jën yi moom yonente bi ñoom moo ne wax ne jën yi ci biir géej ga buñ gisee kuy jàng xam-xam nee na dañ koy ñaanal Yàlla, la yusalluuna ala muallimi nnaasi al xayra. Képp koo xam ne yaa ngi jàngale bokk, nee na da ñoom jën yi ca géej ga dañ ciy bégg bégg ba dañ lay ñaanal Yàlla. Xam nga la yusalluuna maanaam dañuy julli, dañuy jaamu Yàlla di ko def ak ñaan, di ko def tawasul ci yow, Yàlla defal la tawfiq yow mi nga xam ne yaa ngi jàngale njubug suñu borom gi tabaraka wa taala. Bu dee lu mel ne fas yi ci misaal, yonente bi moo ne wax ne maanaam amul wenn fas wuy xëy te du ñaan ñaan gi ma allahumma xawwaltani man xawwaltani min bani aadama faj'alni min ahabbi ahlihi wa maalihi ilayhi aw ahabbi ahlihi wa maalihi ilayhi. Maanaam yaa ma sàkk yow suñu borom, boole maag doomu aadama yi, maanaam danga ma boole ci ñi gën a baax, maanaam nanga ma booleeg daal doomu aadama ji gën a baax te ma bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko gën a nangul. Maanaam nanga ma booleeg waaye Yàlla te ma bokk ci ñi ko gën a nangul. Waa këram it maanaam ñoom it bëgg ma ma bëgg leen. Xam nga loolu fas yi nee na moom lañu xëy di lu xoro. Bu dee njanaaw yi, xam nga njanaaw yi moom man yàgg dama wax ne am naa waxtaan waxoon sax def nañ ko ci njanaaw yi ak kii ak xayawaan yi. Maanaam njanaaw yi ab adduna lañ boo xam ne suñu borom ci moo ne wax ne maanaam ñoom ay umam, maanaam ay xeet lañ, niñ ko nekke. Dégg nga, gis nañ hudhud moom yi nga xam ne am picc la, ni mu waxanteeg Sayidna, dégg nga, Suleymaan alayhi salaam, dégg nga, di ko xamal ne ko, xam nga Sayidna Suleymaan da ko tëkku ne bu ñëwee benn ma tëj ko mbaa mu kii mbaa mu indil ma xibaar bu leer. Bi mu ñëwee dana ko axattu, dégg nga, bi maalam tuxit bihi ilman, du noonu la ko waxee, maanaam xam na damaa xam loo xamut. Xam nga kooku suñ ko dëgg rafet la, ab yonente la ne ko dama gis am na lu ma xam loo xam ne yow xamoo ko, ne ko nag damaa jógee fu ñuy wax Saba. Maanaam moom xam na maanaam fi ne réew yi ni mu tëddee fi ne, xam nga loolu géographie fi ne tey mel ne picc mi xam na ko, xam na maanaam Saba ak li ñuy wax Baytul Muqaddas ca fi ne bokk sore waay bi lépp xam na réew yi daal. Min sabayin bi naba'i bi naba'in jiituka min sabayin bi naba'i yaqin, maanaam damaa jóge Saba indi la xibaar bu leer nañ, dégg nga. Waaye nag ci biir xibaar bi xam nga wax na ko ne, wax na ne ñoom ñama fekk jant bi lañuy jaam, waaye jaamuñ Yàlla ji ngay jaamu yow Suleymaan alayhi salaam. Teg ci ne allaa yasjudu lillahi alladi yuxriju alxaba fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tuxfuuna wa ma tu'linuuna allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Xam nga sëñ bi kooku gëm na Yàlla, xam nga kooku xam na maanaam lépp a leer ci moom. Te yow am picc nga ko mu sëñ bi xam nga am picc rek nga ko jàppe moo xam ne yaakaar nga ne moom picc mi sëñ bi lépp a leer ci moom, maanaam kii ko xam Yàlla la, xam nga. Maanaam ñoom nee na maanaam te moom waaye nag fa mu nekk rek la xamee yuxrijul xab min xab dégg nga fi samaawaati wal ardi. Xam picc bu ñu nekkee ci kaw bu ñu seetee bu ñu seenee ab fepp dañuy mën a ñëw fa for ko demaat. Nee na Yàlla mi nga xam ne moo lay gënal fepp yooyu noonu Yàlla moom kenn waru ko fi bàyyi di jaamu keneen. Mi ngoog kon wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuuna tasbihahu. Maanaam léppay sabbal Yàlla, léppay jaamu Yàlla. Ku xoolal ba xam ku moom kii ba xam ñaata minute nga am nga ta mi ngoog. Kon loolu moo doon li ëpp solo. Am na nag loo xam ne itam buñ ci duggoon lu may ragal mu jël jotaay, waaye mën nañ ko junj rek. Mooy am na anam yi tudd Yàlla itam yu bokkut, am na ñetti anam yu bokkut. Maanaam làmmiñ day tudd Yàlla, waaye cër yi dañuy tudd Yàlla, waaye xolit day tudd Yàlla. Bu dee làmmiñ wi moom mooy li nga mën a tënk, xam nga xol bi moo la tax a jóg fi ne. Tudd Yàlla ak làmmiñ fi ne ci dëgg-dëgg taxul ñuy wax tudd Yàlla. Tudd Yàlla dëgg-dëgg mooy tudd Yàlla xol. Boo xol boo xam ni xafla da ci génne, wala takun min al ghafilina wadkur rabbaka fii nafsika. Maanaam tudd Yàlla xol, loolu la Yàlla soxla. Maanaam xol bu yeewu ba mën a fàttaliku Yàlla te du ko fàtte ci xol boobu nag. Yow ginnaaw nekkul sa loxo, ndax yonent bi nee na xol yépp mi ngi ci ña, maanaam bayna usbu'ayni min asaabi arrahman, maanaam suñu borom ko téye. Léegi nag yaa muqallibal qulub, noonu ko sëñ bi waxee, suñu borom moo yor xol bi. Léegi nag xol bi nag ginnaaw mënoo ko tënk, làmmiñ ñu ngay tënk ci tudd Yàlla. Làmmiñ ñu nag bu yàggee nag moo yee xol bi, moo yee xol bi. Moo tax kon tudd Yàlla ay xeet la. Fi mu ne làmmiñ wi daa am ak tudd Yàlla. Tudd Yàlla yi muy def nag yu baree bare, lu mel ne jàng alquran, boo koy def yaa ngi def zikr, ndax alquran wal qur'ani di dikri ñu ko waxte qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi. Waaw, maanaam alquran mooy zikr bi gën a kawe moom. Wa afdalu zikri kitaabullahi, loolu sëñ bi wax subhanahu wa taala. Dégg nga, mën naa nit ki jàng alquran mi ngi def zikr, kii jël aw tur ci tur Yàlla itam di ko zikr, lu mel ne laa ilaha illa Allah wala kenn ci tur Yàlla yi, loolu ba tey mi ngi def zikr. Foofu mën nañ fay jaare sax leeral mbir moo xam ne moo am solo la, mooy day am ñoo xam ne dañ lay aaye ne wenn tur rek, lu mel ne Allah kese rek, mooy li al ism mufrad, maanaam dara gënu ko gaaw nag moom it ci waaye desu ko jekkeek di jël nii di zikr rek moom, waaye dara gënu ko gaaw ci raxas xol moom. Moo tax suufiyànke yi fonk lool, waaye dañ ko jël ci isnu Allah boobu nag. Dañuy gis ñoo xam dañuy diingat suufiyànke yi ne maanaam waruñu ko, maanaam nekk Yàlla daal, xam nga mi nga xam dañ koy nuraale sax ak mbindeef yi. Man mi ngi mel ne boo toppoon diw naa ko moodu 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 moodu, bu yàggee ne da nga koy tànqal. Xam nga ñoom nga xam ñoom dañuy nuraale Yàlla ak mbindeef yi, fekk Yàlla bokkut ak mbindeef yi. Te suñu borom moo nu digal zikr boo fi ne mu ne wadkur, moo wax ne wadkur isma rabbika. Isma rabbika mooy lan? Mooy Allah. Man Allah mooy dëgg-dëgg tur Yàlla yi. Fi ne boo ne arrazaq aw melo nga wax, melo yi mooy indi tur woowu, ndax rizq maanaam ki koy joxe mooy arrazaq, arrahman mooy kiy joxe yërmande, alxalim mooy xilmu moo ko jël, mooy ku lewet, al ghafuur noonu maghfira moo ko jur. Maanaam yooyu ay melo moo ko jur tur yooyu. Loolu bokk rek tur Yàlla. Tur Yàlla wenn la, mooy Allah, muy dëgg-dëgg tur Yàlla yi nga xam ne tur yëpp daa dajawaat ci moom. Loolu moo tax ñu sëñ bi am na fu mu wax ci xasida yi boo xam ne wax ne mooy ismul azam moom la, donte ismul azam am nay xeet, am nay xeet, dégg nga. Waaye dëgg dëgg turu Yàlla daal mooy dëgg dëgg turu Yàlla wi nga xam ne boo ko waxee waxoo maanaam melaloo ko. Xam nga mel ne tey nga ne tey xam nga sëñ bi nu mu tudd, sëñ bàcc bi ne mën naa nekk jàngalekat Alxuraan. Boo nee jàngalekat bi, xam nga wax nga sëñ bàcc, waaye nag bokkut ak dëgg dëgg turu. Xam nga boo nee tey xam nga mën nay jàngale fenn, waaye mën nay jàng feneen itam. Boo nee kii jàng, dégg nga, maanaam jàngkat bi wala taalibe bi wala ndongali, ndax am na sëriñ, xam nga mën naa doon sëriñu keneen, waaye am na sëriñ. Boo nee sëriñ bi wax nga sëñ bàcc ba tey, boo nee ndongali wax nga sëñ bàcc, boo nee jàngalekat bi wax nga, boo nee kii jàng, xam nga yëpp ay turam la. Waaye nag man dëgg-dëgg turam nag mooy sëñ bàcc nag, dégg nga, nga xam ne boo ko woowee moom woo nga ko dëgg rek. Yeneen yëpp nag ay melo la ci moom, ay tajalliyaat. Waaw, loola moom lu mat a bàyyi xel la. Moo tax kon tur yi ngay gis yëpp ëpp na ëpp 100 yi ñu wax ma ëpp na ko ay junni junni tur la, ndax Yàlla ay turam yëmut fenn. Daa am yuñ ci xam ak yoo xam ne xamuñu ko, ak yoo xam ne nag istatharta bihi fi ilmil ghaybi indaka, na ko yonent bi wax, nga xam ne suñu borom képp moo ko xam. Dëgg dëgg tur wi nag kon mooy Allah. Allah boobu nag mooy dëgg dëgg zikr nag, ndax moom la sax suñu borom buy wax ne tudd leen ko, Allah boobu lay jëfandikoo, uzkuru Allah lay wax. Xam nga Uzkuru Allah, dégg nga, moo tax wazkur isma rabbika, suñu borom moo ne ko ismu rabbi, ismullahi mooy turu Yàlla, moom la wax ne ngeen tudd ko turam ci turam bi mooy Allah. Wazkur isma rabbika bukratan wa asila, dégg nga, wa tabattal ilayhi tabtila ci beneen aaya. Dégg nga, am na feneen wax ne qulillah, qul Allah summa darhum fi xawdihim yalabuna. Waaw, yonent bi wax na ne qul Allah mooy neel Allah. Dégg nga, loolu am na sax siyaaqu aaya bi am na ñu ci ñu koy wax, waaye maanaam yi alquran moom fi ne aaya bu ne maanaam dog boo ci jël rek daa am maanaam bopp. Waaw, qul Allah summa darhum fi xawdihim yalabuna. Yonent bi daana wax ne sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi imam Muslim nettali ne laa taqumu saatu xatta laa yuqaala fi l ardi Allah Allah. Xam nga loolu mooy zikr bi, maanaam bu nee ba kenn waxatul Allah Allah di ko zikr, nee na maa adduna day tukki, adduna day tukki, adduna moom du tukki li feeg looloo ngi am. Bu demee ba suñu borom nam mu tukkal adduna bi, ñooñu dañ fi jóge, ñi nga xam ne ñooy tudd Yàlla. Loolu am na ci riwaayaat yu bare bare, laa taqumu saatu ala ahadin yaqulu Allah Allah. Soxna Sayyidna Bilaal ibn Rabah keroog bi ko yéefari Màkka yi mbugal ak a sonal, moom ahad rek la doon wax. Ahad maanaam benn tur la ci tur Yàlla yi, xam nga, ahad rek la doon wax, ahad, ahadun, ahad kepp. Loolu zikr la, xam nga. Kon tudd aw tur, tur Yàlla, loolu ci tudd Yàlla ci làmmiñ lay tàbbi, dégg nga. Waaye lu mel ne ñaan ba tey ci tudd Yàlla ci làmmiñ lay tàbbi. Ñaan zikr la, xam nga. Afdalu zikri laa ilaha illa Allah wa afdalu duaai alhamdulillah. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Maanaam zikr bi ci gën mooy laa ilaha illa Allah, ndax nee na mooy afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli. Dégg nga, laa ilaha illa Allah mooy ngën ji zikr moom, dégg nga. Bu ko defee nag kon du'a wa afdalu du'a, du'a nag li ci gën mooy alhamdulillah. Lu mel ne tey fàttaliku dee sax, loolu day dugg ci zikr fi ne ak yéen demee. Bu ko defee zikr nag xeet yu baree bare la, waaye boo gisee tarixa yi dafa am ñett yoo xam ni, ñetti cosaan yoo xam ni mooy cosaani azkar yi. Mooy istigfaar, nga xam ne suñu borom ko digle ci alquran: wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa a'zama ajran wastaghfiru llaha inna Allaha ghafurur rahim. Wastaghfirullaha, loolu ndigalul suñu borom la, mooy ñu di ko maanaam ñu di ko tudd. Fi ne Rasulullahi mi nga xam ne suñu borom jéggal na ko mboolem la jiitu ak la ñëwagul, li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara, teewul wax na ne bis bu ne dinaa jéggalu Yàlla 100 yoon ci bis bi. Inni, ni mu ko waxee, la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Am na wax ne lu ëpp 70. Am bu beneen riwaaya bu mu wax nag ne mi'ata marratin, 100 yoon. Kon moo xam istigfaar moom mooy zikr boo xam ne mënta ñàkk ci ab jaam. Boo gisee tarixa yëpp, wird yëpp da cee tàbbi, da cee tàbbi. Bu dee ak salaatu al nabi, ñaareel bi mooy salaatu al nabi ak laa ilaha illallah. Ñett yooyu mooy cosaani zikr yi: istigfaar ak salaatu al nabi ak laa ilaha illallah. Salaatu al nabi moom suñu borom a ko digle, xam nga, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moom rek mooy zikr boo xam ne mooy jaamu Yàlla goo xam ne suñu borom la koy def. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Yooyu yëpp danañ ci gën a ñëw ci lu gën a yaatu. Te moom dara ëpp ko solo nag ci li ñuy def salaatu ala nabi, ndax Rasulullah àgg na ci wax ne fi ne tey salaatu ala nabi moo lay jegaleeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonente bi loo ko gën a jege rek, maanaam yaa ngi gën a yéeg, ndax mooy nattukaay bi. Fi ne ku la gën a sori ci Yàlla mooy ku la gën a jege aw melo ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, sëñ bi nga xam ne da ko donn zahiran wa batinan, moo tax mu raw ñëpp, xam nga. Dégg nga, yonente bi daana wax ne awla naasi bi yawmal qiyaamati aktharuhum alayya salaatan. Ñi ëpp lu ñuy julli ci man ñoo may gën a, maanaam ñoo gën a yay ci man, ñoo may gën a jege. Te fi ne salaatu ala nabi tey boo defee benn salaatu ala nabi rek, boo jullee ci yonente bi benn yoon, suñu borom ci moom de mu baax mu màgg moomee mooy julli ci yow 10 yoon. Sëñ bi loolu rëy na de, julli suñu borom ci yow, xam nga. Te yow xam nga loolu maanaam man ni mu rëyee ci man sax ki man la, maanaam yow xam nga doomu aadama daa amul solo, xam nga. Waxuma doomu aadama, adduna si ne rek, maanaam planète bi ne nekk fi nun ñëpp ak coow le kër kër ji, maanaam moo wenn fepp suuf ci biir suuf si nga gis yëpp, noonu la xaw a mel ci biir biddiw yi am ci espace bi. Waaw, fi ne maanaam noonu planète bi de su ko tuddee sax biddiw, xam nga, kawkab lañ ko tuddee bu dee ci arab, luxal arabiyya. Maanaam najmu buñ ko wax mooy jant bi. Jant bi moom la ñuy wàññi, waaye suñ biddiw si kenn du ko wàññi, xam nga. Maanaam jant bi boo ci doon dugal suuf si da nga am millions yi millions yi suuf si doo mu doog a tolloog, maanaam ëpp na ko millions yi yoon moom suuf si.
Te jant bi maanaam kër gi mu ne li ñuy wax majarra bi mu ne, galaxie bi mu ne, maanaam 200 milliards yi, 200 milliards yi biddiw yu mel ne jant bi moo fi daje, ñu tuddee leen benn galaxie. Galaxie yooyu itam yi ñu ci gis ci espace bi xaw naa jege moom it 200 milliards yi galaxie. Xam nga loolu moo mu ngi mel ne wenn fepp suuf ci biir suuf si, noonu ko suuf si ëpp, noonu la, noonu suñu biddiw si mel ci biir biddiw yi. Te xam nga maanaam bu dee jant bi du moom kese ànd, xam nga jant bi fi ne tey ànd nag lu mat fukki biddiw ak lu xaw a jege fukki biddiw ak nangam, juróom-ñeenti biddiw la ñenn wax, waaye am jàpp ne fu dem na ba 11, di ko dëppaleeg aaya ba mi ngoog inni raaytu ahada ashara kawkaban. Ndax am na léeg-léeg ñu gis beneen biddiw bu bokkut ak buñ gisutoon, waaye biddiw su ndaw yooyu nga xam ne ñoo wër jant bi, yooyu kenn du limaale. Xam nga jant bi rek la ñu limaale. Jant bi nag ak maanaam moom ni mu ëppee suuf si ëpp na million yoon, waaye moom it am na jant yoo xam ne boo ko ci doon dugal da nga ko dugal million yoon te doo am lu toll, dana ko ëpp lu toll. Xam nga yooyu sëñ bi maanaam noonu fi ne, maanaam jëmmi fi ne, waxuma la yow sax sa jëmm nii, waaye planète bi nga ne rek daa maanaam amul solo lool lool. Léegi yow nag nga mën a am suñu borom ci moom de, mi nga xam ne moo sàkk loolu lépp, yilif loolu lépp, mën a am tawfeex tey mën a jataay yow, maanaam boo tàmbalee zikr rek mi ngi ñëw toog yow. Te nee na boo jullee ci yonent bi beneen mu julli ci yow maanaam fukki yoon. Loolu sëñ bi dara bu ko solo. Te suñu borom genn julli suñu borom sëñ bi xajul ci xol, xajul ci doomu aadama. Waaw, huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatahu li yuxrijakum min adh-dhulumati ila nur. Dana sànni leer goo xam ne moom mboolem taq-taq boo amoon lépp dana ko raxas. Moo tax nga boo gisee loolu nag mooy sirru xasida yii de, nga xam ne boo gisee gaa yi sëñ bi koo gis mu taq ak moom ne tuut nga gis sëñ bi mu dugg ci mbaax goo xam ne ak sell goo xam ne du xam moom lu ko fi indi ak yëg-yëg yoo xam ne tey maanaam du ko mën a expliquer. Loolu maanaam secret bi mooy xasida raamat xasaayidi salaata wa salaam. Loolu sëñ bi wax, maanaam xasida yi moom lépp salaatu ala nabi la, ndax sëñ moom mënta tudd yonente bi te julliwut ci moom. Loolu daa bokk ci yim jaayante. Fi ne bu ko doon tudd tuddaat ko léegi it faaw mu julli doo ko lu mu jege jege. Kon salaatu ala nabi moom it daa bokk ci zikru lisaan ni ko istighfar doone, waaye laa ilaha illallah itam da cee bokk. Laa ilaha illallah moom suñu borom moo wax ci alxuraan ne fa'lam annahu laa ilaha illa allah. Waaw, moom laa ilaha illallah moom mooy afdalu zikri moom. Waaw, maanaam zikri nag noonu la demee fi ne boo jël da nga yaakaar ne moom da nga naan bii moom rek moom mooy mbir ma, waaye laa ilaha illa sëñ bi dara dara, ndax yonent bi da wax ne afdalu zikri laa ilaha illa allah. Loolu yonent bi moo ko xam nga mooy ngën ci zikr. Maanaam wax na ne li nga xam ne génn naa ko sama làmmiñ, sama làmmiñ man rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem am bi yow ya ma jiitu woon liñ ma sa wax lépp la ca ëpp solo mooy laa ilaha illa allah. Moom la sëñ bi waxoon ne wa lafdu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu salla alayhi bi salaamin fi jamii sihaabihi an alihi llahu samia afdalu ma nataqahu man yadkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru wa man adaama dikrahu mustaxdira fa raabixun wala yulaaqi kadara. Nee na li ëpp solo ci li nit ki ma mën a génne ci làmmiñam mooy laa ilaha illa allah. Boo ko dee tudd nag nee na boole kook teewlu moom nee na maanaam di nga am maanaam bénéfice ak te ak tono goo xam ni te doo am benn nëx-nëxi xol ak nëx-nëxi biir ak biti. Am na feneen foo wax ne wa afdalul aqwali fi lmaraami kalimata shahadati lislaami fa kullu man dakaraha muctaqidan madmunahu daxala jannatan gada. Maa li la mën a tabal àjjana mooy nee na mooy nga mën a wax ñaari baati seere yi te mooy laa ilaha illa allah. Nee na mooy njëgug àjjana. Àjjana bu amoon njëg, njëg gi mooy laa ilaha illa allah. Xasbuka fiha annaha tudaa thaman jannati rabbina li daf'iha fitan wa annaha tudaa bi xisnillahi falhaj bi dikriha bila tanaayi. Xasbuka annaha aydan anna man laa yadkuru amdan biha fa innahu laa yu'daru bal xaytuma an dikriha ba abad fa innahu yuqtalu kufran duna xad. Mooy baat boo xam ne tey nee na mooy njëgug àjjana, mooy kaaraange gi gën a rëy itam, nga xam ne tata boo ko dee wax yaa ngi dugg ci tata loo xam ne dara mënu ko bët, dégg nga. Te nee na ku koy tudd, dégg nga, ku bañ a tudd tur laa ilaaha illallaah nga xam ne mosu ko wax benn yoon, kooku moom kenn mënu ko tàbbal àjjana, faaw mu tàbbi sawara. Mi ko waaw. Waaye nag am nay sekkar, daa ami sekkar nag. Wa kasfuna asraarahu laysa yaliq huna li kawni sirrihi bahran xamiq amiq. Nee na am na sekkar yoo xam nee na kenn du ko bind ci aw téere moom, kenn du ko wax ci làmmiñ itam. Fa man yurid kasfa alladi tadammana yutalliqi dunya talaqan bayyina. Nee na boo bëggee xam sekkar yooyu nag da ngay fase àdduna moom te jublu Yàlla, boole ko di ko tudd ci baat boobu yi.
Asraaruhu axfa min an tuktaba fi saxiifatin li kulli di tasarrufi, bal innaha tunaalu bil muqaabala wa bil musaafahati lal mujaadala, tunaalu bil taslimi wal mujahada laa bil munaakarati wal mubaada, tunaalu bi ixtilaafi nafsin wa hawan laa bi isdiraa'i kulli man sabqan xawa. Secret yooyu na xam nga wax na ne ilaa tawaalifi yaqudu lahu asraara laa ilaha illa allahu, maanaam secret yooyu suñu borom defal na ko ci taalifam yi moom sëriñ bi. Moo tax taalif yi am doole. Man fenn mu wax ilaa tawaalifi yaqudu lahu anwaara laa ilaha illa ak ilaa tawaalifi yaqudu lahu irshaada laa ilaha illa allah. Ca mi ngoog. Kon tudd Yàlla ci làmmiñ yooyu yëpp mooy moom la buñ ko waxee, maanaam mooy lu mel ne istigfaar wala salaatu al nabi wala boog dégg nga xëy la muy laa ilaha illallah. Yooyu nag mooy moom ak yeneen yi ci des yëpp, sa subhanallah, tasbih ak yooyu yëpp da ci tàbbi, ak xamdala ak xasbala ak yu waaye nag yooyu mën nañ ne cosaani zikr yi moom nga xam ne tarixa yëpp ci maase, dégg nga, maanaam daje cosaani zikr yooyu mooy ñett yi moom nga xam ne moom dafa am ijmaa ci biir tariqa turuq suufi yi. Sëñ Basiru wax na ne fa haadihi usulu awraadil jamii, noonu la sëñ Basiru wax, maanaam mooy seen usul. Fi ne mbirdul maaxuus dajale na usul yooyu, waaye tarixa yi ci des yëpp it yooyu mooy seen usul. Kon loolu anami tudd Yàlla yi, kon wax naa ne tudd Yàlla ak làmmiñ am na ci, am na tudd Yàlla ak cër, am na tudd Yàlla ak xol. Xam naa tudd Yàlla cër geeg yooyu moom dañuy bàyyi bii di ñëw nu dugg ci insha allahu taala, ndax ginnaaw kilifa yi xam naa war nañoo dellu fu sori, moo tax mën nañoo tax boobu bu amee ay laaj, benn laaj wala ñaar, nu mottale ko insha allahu taala ba bii di ñëw nag nu àggale. Waaye sëñ Bàcci, na ngeen xam ne sant nañu bu baax a baax ci teew gi ak jotaay bi. Fekkee am na benn laaj wala kii rek mas na ko mottale. Fekkee amul nag nu def ñaan insha allahu taala.
Xanaa laaj bi am mooy.
Waaw.
Ci wird bi la jëmoon.
Waaw.
Ci wird Maaxuus ay jamono dama déggoon ne daa mel ni Sëñ Muntaxa ba muy ubbi jumaa yi Masaalikul Jinaan.
Waaw.
Daa mel ni dama déggoon ne dañ koy joxe nga xam ne ku ci nekk rek am nga ndigal joxe ko. May laaj ba xam daa mel ni sa biir wax dangaa wax ne faaw dañ la koy sax.
Waaw.
Joxe ko dana doy.
Waaw, joxe ak sëñ Muntaxa kay doy na sëkk moom, waaye nag sëñ Muntaxa wax ja man fa la ma fekk ci ñi ko doon sàkku ci moom it ci laa bokkoon booba. Waaye la ma dégg ci wax ja mooy dafa wax ñam ko doon jox la wax ne yéen ngeen joxe ko. Loolu laa xaw a dégg ci wax ji, loolu laa xaw a dégg ci wax ji. Sëñ Muntaxa rek moom li mu yàgg wax nga xam ne tey man mi nga xam ne sama ko yeesalal, waaye day wax ne moom Sëñ Tuubaa jox na ko ñëpp. Sëñ Muntaxa moom day borom pëste boo xam ne ki man la déedéet, sëñ bi jox na ko ñëpp. Léegi nag isnul xaas it day am moom fi ne boo ñëwee sax daa ne xanaa kon isnu ñu jox la isnul xaas, isnul xaas loolu noonu la koy wax.
Kon daal li ci déggee mooy ñun ñëpp daal sëñ bi jox nañu ko.
Ah, sëñ moom jox na ko ñëpp moom, waaye loolu ba tey isnu am la nag. Isnul xaas nag mooy nga jële ko ci maanaam koo xam ne daa jële ci jële ku jële ci sëñ ba. Waaw, isnul xaas bi nag baax na ci lool moom, boo ko jëlee ci isnu am bi tam ah.
Comme ni nga waxee leer na, ndax mel na ne boo ko jëlee nii rek da nga ci am tuyaaba, waaye tey jii bu doon da nga ko am ci ku la ko jox mu jóg noonu moo gën a mooy gën a gaaw.
Gën naa wuute nag ak maanaam tey ki nga jullit bi nga xam daa jekk jël ay azkar rek ci alxuraan wala yooyu jële ko ba tey wuute na, maanaam isnu sëñ bi moom defal noonu ci isnu boo xam ne moo gën a kawe isnu am boobee. Waaye ci biir yoon wi nag maanaam xaas la, waaye nag dafa am xaasul xaas, daa mel ne moom mooy loolu la xaw a nuru. Ndax am nga sëñ bi dama da am na mu wax ne maanaam wird yëpp njëkk a jël, nee na ba mu demee ci géej gi foofee la ko suñu borom xamalee ndeke maanaam ña ko joxoon laysu bi muhaqqiqina, am na feneen wax ne laysu bi muqaddamina, maanaam seen taqdim wérut. Xam nga wérdu yi da calale gi daa gudd, am na ñoo xam dañuy mel ne man dañuy dëgëru fi rek di ko joxee ni te fekk kenn joxu la ko, nga xam ne tey bu doon buum gi daa dagg. Waaw, bu doon fiilu courant, xam nga courant bi daa am fu mu dagg te yëgoo ko. Loolu nag mooy jafe-jafe. Léegi nag sëñ bi gis naa ne loolu la xaw a jàng, loolu la defar ci mbir mi, maanaam loolu li tax mu jox ko ñëpp, nga xam ne képp ku di murid rek nee na ko aju ci moom jox naa la ndigal li. Loolu moom wax na ko. Loolu fi ne tey donte da nga koo jël ci keneen te kooka amul càll gu wér it, yow fi ne maanaam càll sëñ bi mooy ñëw jàng, mooy defar loolu yi. C'est rek loolu gis naa lu am solo la. Waaw, ba léegi ci yoon wi sax loolu day am, daa am ñoo xam ne dëgëru fit lool joxe rek te yow kenn joxu la ko. Am ñoo xam ne isnu kese dañuy am, maanaam ndigal ngay am waaye amoo ndigalul joxe, ijaasa amoo ko, ba pare nag ku ñëw nga kii ko. Loolu nag mag ñi gis naa sa waruñu woon ci joxe bi ndax te dañ cee xawoon a kii lool. Loolu la. Ñaareel bi itam Sufiyanke yàgg nañu wax ne maanaam joxe wirdu nii, wirdu jàmbur, wirdu tarixa, te amoo ca ndigal lu wér, maanaam loolu day jur salabul iman. Yàlla ci Yàlla musal. Booy faatu mën nga bañ a deewaale ngëm. Yàlla ci Yàlla musal. Xaw na rëy, maanaam moo tax nag mag ñi sawruñu woon sax waaw ci ndax waaw. Ngok.
Ki ko jël dem ba mu yàgg mu leer ko maanaam lii mi ngi wàññi yitte.
Mi ngi wàññi yitteem.
Waaw, mu bëgg koo wàññi.
Yitte ju def na yitteem ak nit ñi.
Waaw, comme par exemple maanaam Waaw.
Yu bari da ko tàmbale soxla. Ah, loolu kay baax na.
Kiyam dafa bari, ay soxlaam dafa mujj bari ba xamante ni.
Ah.
Comme
Déet, waaye takkusaan bi maanaam fi ne maanaam guddi gi yëpp ci waxtoom la. Xam nga wirdu maaxuus moom gis naa mënta yàqal kenn dara moom, ndax loo xam ne mën nga ko def ci 30 minute, 30 minute moom commerçant bi lu commerçant xam nga bëccëg la. Guddi gi itam xanaa maanaam ba njël lépp ci la bokk. Xam nga bu dee suba gi itam bala ñoo julli suba fi ne mën nga ko def, bala ngaa julli suba mën nga ko def njël. Loolu kay moom ci pexe kii la bokk rek. De amul at, amul at, amul tolluwaay. Sëñ bi ñëpp la wax, maanaam képp ko aj ci man rek, képp ko di murid rek sañ nga ko jël. Déedéet, loolu nag baaxut moom. Loolu moom baaxut ci, ndax xam nga ki koy jël da koy jël ci yéenay nasr, mooy nisir. Nisir nag maanaam moo tax daanaka day xaw a doon farata ci yow. Moo tax loolu moom suñoo ko jël di bàyyi moom. Jël gi bàyyi sax gënut, ndax wirdu xam nga mag ñi dañuy wax ne al wirdu ida inqataa al wirdu inqataa al waaridu, maanaam wirdu dafa am waarid bu muy àndal, dafa am leer gu muy àndal goo xam ne waxtu wu ne day sotti ci sa jëmm ak sa ruux. Saa yoo taxawee rek waarid boobu taxaw, loolu yi ñëw taxaw. Te rawatina ginnaaw da nga ko jël ci anamu nasr moom, nasr kenn du ko def di bàyyi, boo xasee jël rek jeex na. Mi ngoog. Wirdu daal li ma seetlu mooy li tax gaa ñi ragal kook yooyu moom, gis naa ne seytaan daal moo ci bay aw laajte moom, ndax jafewut fi ne daanaka mook jàngub jaalibatu fi ne soriwut ci yow, te gaa yi jaalibatu lañ gën a ñemee ci wirdu bi xam nga. Waaw, sëñ bi nag daa wax ne ki koy jëfandikoo seytaane ci moom du ko mën a jege fenn, du ko ñemee. Seytaane moom nag moo def yitte ba moom ba kenn du ko jël moom. Ñi mu ne leen maanaam da ngay bàyyi ba dégg alxayri, ñi mu ne leen bàyyi ba am 40 at. Léeg-léeg nga jox ko kenn ñëw mu ne la ka damaa dajeeg benn waaye xaw mu wax ma nga wax ba tiital ko ba xam naa ba bàyyiloo ko rek. Kenn xamul na waaye loo xam ne moom tey man nga moom mën nga ko def ci lu mutut 30 minute, xam nga loolu. Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, jazakumullah. Sëñ bi daa bëggoon na jàll kàddu kan, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam. Jox ko.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Di sant Yàlla bu baax itam ci teewaay ci jotaay bi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci teew gi. Waaw, wax dëgg waxtu yi ñu nekk bari na ñoo xam ne ñoo tollooy at bokk nekk su ñokk suñu morom waaye na ci leneen. Kon suñu morom mi dimbali xeetal ñu ci lii, war nañ ko sant bu baax a baax ci jotaay bi. Di sant sëriñ bi bu baax itam ci ñi nga xam ne noonu lañ ko fekkee, ndax itam bañ ko nësëree bëgg a ñëw fii ci nangoom rek lañ ko mën a amee. Kon noonu ko ci sant bu baax, di ko ñaan bu baax itam suñu borom mi nga xam ne dara taw ko mu may ko fan wu gudd ak wér, ba li muy liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko ci mu ko bëggee. Mbooloo mi itam di mboolem Silkul Jawaahir jóge Tuubaa ñëw fi, ci yéene rek lañ fi ñëwee, yéene rek lañ fi ñëwee di sàkku si aw yiw ak topp lu baax. Mbokk na leen njëkkati ak ñu bari ci ñun di seen wax ji ci li ñu tuddee réseaux sociaux yi, di ko xemeem, ñeen ñu doon ay soppe tax ñu waaj nee nañ ñëw fii. Xam naa bëgg nañ ko bu yàgg-yàgg, waaye jamono tolluwaayam tey ko suñu borom dogal. Kon noo ngi ci sant bu baax a baax ne mbooloo mi daal ay soppe lañ ci sëriñ bi, di ko safoo waxtu mu nekk. Amaana ñëw gi mën naa bañ a mën naa sore, waaye ci tolluwaay yi koo ci xool ab téléphone tey dañ ci gis ay waxe yu bëree bëri yoo xam ne da koy topp ak di xemmem mbir mi. Ba ci bare bu ñëwee daal mos dañuy ñëw ne nañ siyaare si Amadou. Loolu ak soppe la ak bëgg ak yi nga liggéey Sëriñ Tuubaa ñu ko yëgee, ndax lépp jëf liggéey Sëriñ Tuubaa rek lañ nga ko jàppe. Ay gone yu toll nii ku leen mën a xaar ci waxtu wi toog ak ñoom, loolu Sëriñ Tuubaa rek ko jar, moo la ko jaral. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax, Di ñaan suñu borom may la fan gudd ak wér ba nga yeggal sa liggéey Sëriñ Tuubaa, te lépp Sëriñ Tuubaa nangu ko itam. Mbokk yi itam nga ñaanal leen baax ñu sax ci liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax jàpp nañu loolu rek moo nu may liñ bëgg tey ëllëg. Ñu ngi koy xemmeem di ko bëgg waxtu bu nekk, ay taalibe rek liñ bëgg a doon. Bëgguñu itam génn sëriñ bi, dañoo bëgg suñu lépp daj sëriñ bi tey ak ëllëg. Loolu rek mooy yëkkati, mooy mbooloo mi. Jëwriñ ji nag mooy sëñ Bàcc Caam mi, xam naa dafa baax rek di ma jox kàddu yi, waaye mooy jëwriñ ji. Man daanaka ci ndongo yi gën a kii ci daara ji laa bokk, waaye baaxam ak woyofam moo tax mu ma joxloo. Waaye maa ngi jéggul kàddu yi nga yëkkati ak li nga fi waxtaan, loolu ëppoon na tegaat dara. Dégg jëfe rek moo ci waroon topp ak jariñoo ko. Maa ngi ñaan suñu borom may ñu tawfeex bañ jariñoo wax ji ba buñ mu bañ mu yokk ñu te bañ ñu wàññi. Jataay bi itam nekk jataay bu suñu borom gërëm ba ñi fi teew ñëpp yëg ne fi ñu ñëwoon amal leen njariñ. Loolu la lañ fi wut si. Mbokk yi itam daay nañ boo xam ne Tuubaa lañ nekk dafa yëngu, seeni guddi ak seeni bëccëg yëpp ci Sëriñ Tuubaa lañ ko jëmale. Kon jataay daje bi maanaam suñ sëriñ Yàlla ko bëggee woon nii rek, waaye mbokk yi bëggoon nañ ko bu yàgg-yàgg. Waxtu lañ ko daan wax, nañ fa yebal, ñu doon yebal kenn di waa ñaar sax, waaye mujj gi ñu ne nañ xalaat ne nañ daara yëpp dem rek, ko defee ñëpp barkeelu, ndax lu baax rek la, dana yaatu ba ñëpp jot ci. Loolu mooy itte ji. Xam naa bàyyi sëriñ bi mu jotal liggéey bi, ko defee moom àggale waxte wax ji. Waaye daal sant nañ bu baax a baax, sant nañ bu baax a baax. Suñu xol itam sedd na guy, waaw, sedd na guy. Noo ngi ñaan rek li ñu man mooy ñaan Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne amuñu lu moom, mu bàyyi la fi nga continuer sa liggéey lu yàgg yàgg ci barke Sëriñ Tuubaa, te lépp sëriñ bi nangu ko te gërëm ko. Maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi tey jéggalu tamit bu baax a baax, bàyyi sëriñ Bàcc mu àggale waxtu.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, tey béglu ci jotaay bi comme ni nga ko waxee. Yaakaar naa yoon wi daaw lañ ko bëggoon a nesar, lañ ko njëkkoon a nesar, waaye teq-teq yi ak programme yu bari yi tax na ak yi doxoon, waaye daaw ci waxtu yi dañ amoon yitte yi ñëw fi comme nii, waaye Yàlla dogal ko woon ba naga ni ren nag la ko suñu borom dogal. Waaye itam am nañ ci mbégte nag, ndax ku xam kuréelu Silkul Jawaahir bu Yàlla dogalee mu teew ci barab bii di jàng xasida fi sa kanam, loolu mbégte rek la ñuy def. Ndax ni mu ko waxee, bari na ñoo xam ne fi ne bokk nañ ci groupe bi, bépp waxtaan boo dugal rek dañ koy am, di ko teewlu, di ko topp, di gàgganti ko itam, te itam di ci jàngee jamono bu nekk. Kon loolu moom bu Yàlla dogalee ñu bokk jotaay tey, mbégte rek la ñuy def. Ñu ngi sant bu baax a baax ci loolu, di fas ak yow, fasanteeg yow kóllëre nag. Danañ ko jàpp neex Yàlla incha allah. Danañ ko jàpp comme niñ ko defee ren. Danañ ko def ci suñu yitte, mu bokk suñu programme. Jamono bu nekk ñuy jéem a ñëw, su ko defee mën a di ànd ak yow liggéey bi. Ndax li nga fi wax nii rek, daanaka ku nekk ci ñun rek jariñoo na ci lu bare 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 bare, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lu mel ni Daaru Muxti itam, bu soobee Yàlla bu ñëwatee dana fexe ba sàkk délégation boo xam ne ñooy teew ci jotaay bu neex Yàlla. Kon léegi daal bëgg nañ nga teel ñu ko. Suñu maamoom mii nag moom, maa moom ay doomi baay la, suñu ñaari baay ñoo bokk benn ndey, moom mu sant Jéey, man ma sant Caam. Suñu kër it noonu la taxaloo, daanaka ñi ëpp ci mbooloo mi seen kilifa la. Kon loolu itam mbégte lay daal doon ci moom. Moo tax bi ma ci jokkoo ak moom rek mu def ci yitte ba woowaat ma ne ma déggante naa jeg si Amadou sax, ma ne ko loolu kay tawfeex la daanaka lépp. Kon loolu itam mbégte lay daal doon ci moom. Ni ñu ko waxee, xam naa Silkul Jawaahir la daayira bi tudd.
Waaw.
Dañ daan def nag chaque at ñu daje def benn bis boo xam dañ ciy ñaanal way dawlu yi. Daaw lañ ko njëkkoon a xalaat sax ci ne dañoo bëggoon si Amadou defal ñu waxtaan wi, bañ sàkkoon délégation yi pour bëggoon bañ doon def ay effort pour ñëw fi, waaye mu mujj xat. Ñu daal ne léegi nañ ko bàyyi ba déwén, ba déwén incha allah. Ren moo tax biñ ko jàppee rek ñu ne léegi li gën mooy bala ñoo cee jéem dara faaw ñu dem ci si Amadou ba noppi. Xam naa ren nag daa mel ni le 2 lañ ko jàpp ci weer bi di ñëw incha allah. Xam naa bu fekkee yitte yi kiiwut, moom yitte woon nañ teewaay bi ak waxtaan wi. Bu fekkee yitte yi kiiwut, xam nañ bu baax nag moom yitte moom jot gi bariwut moom, wax dëgg xam nañ ko wér wér wér, waaye loolu daal lañ mooy suñu yéene moo ne am fay daal.
Waaw, jërëjëf. De moom sant nañ bu baax a baax ci teewaay bi, sant nañ bu baax ci teewaay bi ak ci ñëw ngeen ñëw ànd ko noonu. Ñoo ngi ñaan suñu borom it mu fay leen ci gën ci fay. Noonu ma ko waxee ci biir ci njëlbéen gi rek, moom Lii ab soññ la ci noonu, soññ la ci noonu. Noo ngi leen di wax marxaban itam waxtu wu ne. Lépp lu ngeen nekk itam noonu ko sëñ moom wax rek, na ngeen xam ne noo ngi ci ànd ak yéen incha allahu taala. Xam naa moom daan ci waxtaan sëñ Maamun bu jubee rek.